بالواجب
Suñu imam, suñu coordonnateur su xasee wax, war nañoo mën a bañ a waxati dara. Waaye dafa am loo xamante ni imam da koo junju. Loolu dama bëgg insister si bu baax a baax a baax a baax. Mooy wàllu asaka ji. Mbooloo mi, asaka day protéger alal, day sàmm alal. Asaka fuñ ko xasee génne ba pare, li des ci alal ji moom sàmm na. Kon nañ si bàyyi xel bu baax. Ñaareel bi imam, nañu bàyyi xel si naan ixtikaar bay ii. Commerçant yi li si ëpp yenn saay marchandise su la wóoree ne dafay waaj a manqué, nga garder ko, denc ko. Suñ la laajee nga ne amoo ko. Su demee ba manqué nga jaay lu la neex. Loolu nag mbooloo mi lislaam da koy bañ. Kon nañu bàyyi xel loolu, sàmmonteeg àq Yàlla si commerce bi. Su ko defee Yàlla sàmm alal ji. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum.
Kon li ma fàtte 57 000.
Ne dajale nañ fi 257 000.
Am nañu 258 000.
258 000.
25.
25 francs.
Waaw, bu ko defee.
Am na lu ñëwaat ni imam.
Ah.
Ne bu ko defee.
Waaw, jox leen ko directement noonu rek parce que waaw. Waaw, ak 15 000. Waaw.
Ne plus 15 000.
Waaw, bu ko defee kon nga ñëw jël ko incha allah.
15 000.
Moom la ñu dajale.
Ne moom la imam yi dajale.
Maanaam ca yoon wala nag.
Ne ca yoon wale.
Amoon nañu 500 000.
Amoon nañu 500 000.
Li ko waraloon nag.
Li ko waraloon.
Sëñ Xaadim Lo Gaydel.
Ne sëñ Xaadim Lo Gaydel.
Ñu koy sant nag.
Ne ñu ngi koy sant.
Parce que ku dul sant ñamu daaw.
Ku dul sant ñamu daaw.
Doo sant bu ren.
Ne doo sant bu ren.
Ba ñu ko dee def.
Bañ ko dee def.
Dafa dégg.
Dafa dégg.
Ñu annoncé ko ci rajo bi.
Annoncé ko ci rajo bi.
Parce que bii dafa xat.
Ne bii dafa xat.
Moo tax yaatuwul.
Ne yaatuwul.
Bee nag toogoon nañ une semaine di ko wax.
Ne toogoon nañ une semaine di ko waajal.
Moo tax moom ba mu ko déggee.
Ba mu ko déggee rek.
La yónnee.
La yónnee.
Lu mat 500 000.
Lu mat 500 000.
Participer ko ci.
Participer ko ci.
Moo taxoon.
Moo taxoon.
Sunu yoon woowee.
Suñu yoon woowee.
Ci la gënoon a sakkan.
Moo gënoon sakkan.
Waaye nag ñuy wax ni rek.
Imaam nee na mi ngi wax.
Xëy na sakkanul de.
Ne sakkanul ci Ne Alxuraan ji ñu fi jàng.
Mais c'est symbolique. Yaakaar naa alxuraan ji ñu fi jàng. Yaakaar naa ne doy na sëkk.
Ne doy na sëkk.
Bu alxuraan yi ñëwee.
Bu alxuraan ñëwee.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku nekk.
La nga ñàkkoon.
La nga ñàkkoon.
Dinañ delsi.
Dina ñëwaat.
Ba leneen tegu ci.
Ba leneen tegu ci.
Waaw, incha allah.
Incha allah.
Yàlla ko Yàlla def.
Kàddu gi ñu jël nag ñaara ko waral. Bu nu masawoo ñi nga xam ne ñooy sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo yàqule ci bis bi, ndax taxawaay buñ ci am rek ñoom ñoo tax. Kon ñu xam ne ci responsabilité la ñuy waxee, mooy Yàlla dogal ñu nekk secrétaire général bu marché central bu Thiès. Ci wàllu wi ñu nekk nag muy wàllum tailleur, man maa leen jiite. Waaye sunu kilifa sëriñ Abdou Jëwrin, sëriñ Abdou Ndiaye mi ngi nii toog, nga xam ne ci ñi yàqule ci la bokk. Waaye ñi nga xam ne ñoo jiite mboolem marchand tablier yi, Yàlla dogalit muy sëriñ Mama Diop mi ngi nii toog, moom moo leen jiite, ñoom ñu ngi nii toog, ñoom ñoo nekkoon fii ci bërëb bi. Ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu yor ay cantine, yor ay place, ndax dafa am ñu yor ay table nekkoon ci kaw tali bi, ci trottoir bi ak ci tali bi. Am ñoo xam ne dañoo yor ay table fëgg jaay ak ay cantine. Ña yor cantine yeeg ji ñi ca ëpp ay jigéen lañu, ñoo toog nii. Suñu yaay mère Nogoy Mbow mi ngi nii toog ak ñoom Ami Dieye ak ñi ñu ko àndal ñëpp. Ñoom it ñu ngi leen di masawu bu baax a baax. Kon ci ñaari entité yooyu kenn ku nekk mën na noo wax ci sa kàddu, ndax jataay bi xam naa ne xat na, kenn ku nekk war na caa jël ay kàddu, waaye kàddu yi lii nga xam ne joxe nañ ko fi lépp ci ñoom la jëm. Kon ñu ñaan Yàlla lii fi xew Yàlla na fi gëj. Te tànk yi nga xam ne moom ngeen fi teewee, imaam daf ma woo démb bi mu fi ñëwee masawu ba noppi ne ma marché bi de dinañ fi ñëw ak mboolem imaam yi, waaye Yàlla dafa dogal yow nga nekk suñu bunt ci marché bi. Noonu la ma ko waxee. Moo tax bi muy jokkoo ak man, man la jokkool. Comme nag lantinoor du tey diw, bi mu coupé ak man ci laa woo Thierno Ciss mii délégué marché bi. Ba ma paree woo naa Mama Diop mii daal di ko koy wax ne ko danañ fa wàccee kaamil pour ngeen préparer ko. Kon loolu moom moo sabab jataay bi. Kon ñu xam ne imaam yi li ngeen def Rëy na lool, ndax at mu jot bu lu mel ni xewee ngeen ànd ko taxawee ko ak ñun, bu naqar amee ngeen ñëw, ndax loolu it ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Waaye ci taxawaayu mboolem imaam yi nga xam ne ñoo fi teew yépp, rawatina imaam Pape Mbaye mi nga xam ne Yàlla moo nu boole ñu bokk benn gox, mu nekk imaamu juma Alpha Thiombane. Waaye taxawaayam ci dëkk bi, ndax lu mu xewle ñun ak Ibrahima Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen, Babacar Ndaw Sud FM, ñun dañuy fas yéene di wane li nga xam ne imaam yi dañ koy liggéey ci dëkk bi, muy jëf ju rafet. Kon jëf ji ngeen def dara jiituwu ci yiw, mooy ñu am naqar ngeen wàcce fi alxuraan, te loolu it moo jaadu, ndax luñ fi mënti am ak luñ fi mënti ñàkk fii lañ koy bawaat ci àdduna, duñ ko yóbbaale mukk. Kon nag yàlla na leen Yàlla jox xolu muñ, li nga xam ne ñàkk nañ ko yàlla na leen suñu borom jox lu gën loolu. Te jàpp nañ ni ni ko imaam waxee rek doy na sëkk. Nit moom bu amee naqaram boo ñëwee ne ko jàppal ci lii te muñ, dafay am solo. Loolu geste la bu symbolique boo xam ne bi imaam yi def nañu ko, te ni ngeen ko njëkk a defee looloo jaadu. Mooy lii ngeen fi indi, yéene ko fi njëkk a indi ci ndimbal jox leen ko. Kon loolu imaam lu rëy la, dañ ko fàtte mukk. Kon ñu ngi sant bu baax, kaddu gi nekk na kaddu délégué bi, waaye kaddu Mama Diop, kaddu suñu yaay Nogay Mbow ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci yàqule ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi ciy def ay yitte pour lii mën a saafaraw. Kon nag yàlla na Yàlla fay leen seen taxawaay ci dëkk bi, ñun de rafetlu nañ ko. Te incha allahu taala imam, man de ci côté bi ma nekkee mi wàllu média bi nga xam ne ñun ci lañ nekk, Ibrahima ak yëpp ñu koy def, ñu ut temps d'antenne boo xam ne bii dañuy jël télé bi di dem ci jumaa yi di def bayaan, di def xutba. Dinaa jël liste bi imaam yi fi yëpp incha allah. Loolu kóllëre naa ko ak yéen. Àjjuma ji jot, li tàmbalee ci àjjuma jii di ñëw ba keroog imaam yi fi daje di jeex, àjjuma ji jot dinaa ci ñëw ci àjjuma, jël bayaan, jël xutba, teg ko ba ñëpp gis ko incha allah. Te lu ngeen xewle su ngeen ni woowee incha allahu rabbi des na ci teew ànd ko ak ñoom.
اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لا مضل لمن هديته ولا هادي لمن أضللته ولا مشقي لمن أسعدته ولا مستعين لمن أشقيته ولا معز لمن أذللته ولا مذل لمن أعزته ولا رافع لمن خفضته ولا خافض لمن رفعته. اللهم اهدنا لما أمرتنا وأولنا يا مولانا بما ضمنت لنا من خير الدنيا والآخرة وقد بقيتنا فيما رجيتنا وانصرنا على أعدائنا في الظاهر والباطن. وأسألك اللهم بما سألك به خليلك إبراهيم عليه الصلاة والسلام من النور واليقين، وبما سألك به سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم من النصر والتوفيق، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره وقدره العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة نفارق بها إبليس وما والاه، ونلازم بها رسول الله صلى الله عليه وسلم وما والاه، ونحوس بها حسن الخاتمة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
الحمد لله رب